Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, leen baalu xaq, di leen baal, ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Xadis al-yawmi dafay wax: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ya ma'shara an-nisaa, tasaddaqna wa akthirna al-istighfar, fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-naar. Saxiixu Muslim. Xadis bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen jigéen ñi, na ngeen di saraxe te ngeen bari lu ngeen di wax astaghfirullah, ndax gis naa ni yéen a ëpp ci safara. Xadis bi mu ngi ci Saxiixu Muslim. Ko defee message la bu doy war nag jëm ci suñu mbokku jigéen ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen di fàttali ne nañuy bari lu ñuy saraxe. Sarax bu ñu ko waxee mooy jël xaalis dépense jox ko nit néew gu doole, wala nga jox ko mburu bu mu ndekkee, wala nga jox ko ay yére yu mu manqué bu mu sol, wala nga jox ko loo xam ne daal yitte woo na ko te def ko ngir Yàlla. Loola tax ñuy wax na ngeen bari lu ngeen di def loola. Na ngeen bari tamit bu ngeen wala bu ngeen dencee alal ba at mi jeexee, même bu matul génne azaka sax, ngeen génne ci saraxe, maanaam génne ci wàllu jàmm Yàlla yi. Te ngeen bari lu ngeen di def istighfar. Istighfar nag mooy astaghfirullah. Astaghfirullah nag bokkuñu, bokkul ak waxuñu nga toog rek naan astaghfirullah, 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 te li ngay tuub yow yeggul ci sa xol bi. Mooy tuub boo xam ne day doon tuub bu dëgg ci yow. Bu dee juum del tuub, tuub boo xam tuub bu dëgg ci yow la, te la lay tax a tuubaat du doon njuumte googu nga defoon. Looloo tax ñuy wax bu ko defee ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla boole dimbali te jéggal ñu mbooleem suñuy bàkkaar bi jaahi nabil Mustafa. Bokk na ci nag nit buy tuub muy sàmm yaramam, waaye bàyyi yaramam ci biti ba noppi di tuub, kooku amul njëriñ. Day fexe di sàmm yaramam. Jigéen aw léppam awra la ba mu des kanamam ak ñaari loxom, tenqi loxom, waaw, ñu ci ëpp ak suufu tànk yi, la ca des yëpp dara war caa feeñ. Defe yooyu ñu sàmmanteeg moom bu baax a baax a baax. Buñ ko defee rek, bu ñu tuubee tey sarxe, am nañ yaakaar dañ daje yërmande Yàlla ëllëg. Yal nañ ko Yàlla defal, defal ko mboole jullit. Qawli hada wa astaghfirullah azim li wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.